Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan MMD Media TV ak site kaddu.net, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci weer bu tedd gi di shahru ramadaani mubarak. Jaamu Yàlla yi, man ak yéen nañu bàyyi xel ñett amin yi nga xamante ne ngën ngi mbindeef di sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, dafa doon yéeg ci kaw minbar, mu wax amin, yéegaat beneen, jëlaat beneen jéego, waxaat amin, defaat beneen jéego, waxaat amin. Sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ne ko: "Yow yaa rasulallah, ñetti amin yi nga wax lan la wund?" Yal na Yàlla fayal ñu sahabatul kiram ridwanullahi alayhim. Bu ñu ko laajee moom sang-sang yi, mu ne leen: "Jibril moo ma dikkal, nee na képp koo xamante ne fekkee nga weeru koor te fexewoo ba ñu jéggal la say bàkkaar, Yàlla nga torox, Yàlla nga alku." Man Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko amin. Mu ne képp koo xamante ne fekkee nga sa ñaari waajur ñuy dund, fexoo def njekk, def teraanga jëme si ñoom ñaar, Yàlla nga alku, Yàlla nga torox. Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax amin. Jibril waxaat ko ne Yàlla na torox képp koo xamante ne wax nañ Muhammad te waxul sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na torox, Yàlla na alku. Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax amin. Kon jaamu Yàlla yi, ñett amin yaa ngoog, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ñu fekkee weeru koor, ngalawaay nañu fexe suñu këmtalaay kattan ba suñu Borom subhaanahu wa taala jéggal ñu suñu mboolem bàkkaar yi. Bu ñu ko deful rek, ñaan Seydina Muhammadin bi Jibril ñaan te Seydina wa sallam wax amin, Yàlla nga torox, Yàlla nga alku. Bu ñu fekkee tam suñu ñaari waajur di dund, nañ def njekk jëme ci ñoom ñaar, ndax wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sa ñaari waajur, moo xam yaay la, moo xam baay la, baat of sax bu leen ko wax. Kon nag nañu def njekk jëme ci suñu ñaari waajur, ndax waajur bu gërëmee, Borom bi gërëm, waajur bu xarabee, Borom bi xarab. Ñetteel amin bi nag mooy nañu bàyyi xel ci bu ñu waxee Muhammad, nañu wax sallallahu alayhi wa sallam, ndax Seydina wa sallam moo wax ne ku nekk ci sama xeet mooy ki nga xamante ne dañ may tudd te du julli ci man. Kon jaamu Yàlla yi, nañu bàyyi xel ci ñett amin yi. Bu ñu fekkee weeru koor ba jeexal ko, nañuy fexe Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar. Ñu fekkee suñu ñaari waajur di dund, nañu def njëkk jëme ci ñoom. Bu ñu génnee àdduna, lu des suñu diggante ak ñoom, ñu ñaanal leen. Beneen bi, saa bu ñu tuddee Muhammad, nañu wax sallallahu alayhi wa sallam, ndax inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen ñi nga xamante ne yéen a taamu bàyyi xel MMD Media TV ak seen site kaddu.net, ñu ngi leen di jaajëfal ci lu bëri te wóor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.